Bettul kenn. Wax dëgg fa Yàlla. Loolu moom defe naa yow seetaan nga discours, déglu nga ko dem.
Oui.
Ak oustaz. Ak ñoo seetaan. Waaye man, li ma jaaxal, dinaa ko waxaat fii, ka mu neex ak ka mu neexul, ñi bëgg ak ñi bañ, ñi si ànd ak ñi si àndul, ci sunu xalaatu bopp la nag tamit. Man de tey bu ma amoon journal, su ma reprendre woon sama People Sénégal bële ma doon def ca 2007 ak 2008, bu ma amoon journal daal tey, ma déglu démb Ousmane Sonko, une bi yëpp benn nit laa ciy def, du am appel, du am marché, du am dara, benn titre laa ci def, benn Ousmane Sonko. Xam lu ma si def? Laaj ma lu ma si def. Ousmane Sonko prône l'indépendance. Parce que la réalité, bu ma ko dégloo démb si jàngat dans le fond, li mu wax moo la dëgg sa waay. Nous ne sommes pas indépendants. Sénégal, Niger, kenn ci rëcc tey moo ci rëcc gum, moo teg ci tànk rëcc mooy Mali. Te Afrique yëpp peuple yi loolu la ñuy souhaité rëcc. Nan ngeen mënee comprendre dëkk bu toll ni Sénégal ak li nu am lépp, nu ñuy tànnal président, course à la présidentielle, Yewwi c'est fini. Lii titre la lii. Babacar John grand, maa ngi lay nuyu ba baax ak cër bi ñu sekk, nuyu na ma la ba baax, mais bii titre bi baaxul. Pourquoi Yewwi c'est fini? Au nom de quoi? Lii quotidien, maa ngi laa nuyu ba baax Babacar John, un professionnel éminent, kilifa boobu. Mais bon, au-delà du professionnalisme, dans la quintessence aussi baax na ñuy waxante. Foog Sénégal moo toll foo xam ne foog ñuy ñaaxante. Lii un bon journal qu'on lit tous les jours, mais parfois xam nga du ñu d'accord nag, ñun tamit mën nañu juum ci suñu ay position aussi, mën nañu am position fekk du loolu. Chacun est libre aussi de titrer comme il veut. Moo yor ligne am, moo xam lu tax mu titrer noonu. Mais il faut en disant waa léegi, pourquoi ne pas dire Benno c'est fini? Parce que implosion bi am biir Benno, lu tax kenn du ko dégg? Ah oustaz, lu tax ñuy dégg coow biir Yewwi, biir kii, mais bi mbuuba mbaje ba ne ca biir Benno Bokk Yaakaar, lu tax duñ ko bind?
Gën a bon.
Mbuuba mbaje.
Gën a bon kay.
Gën a bon, mbuuba mbaje ba nekk biir Benno Bokk Yaakaar, lu tax kenn du ko titré? Wax ak dégg nag. En passant, on a écouté le Cheikh Sonko hier et de façon ak beaucoup de minutie, parce que toog di déglu, di bàyyi xel ba pare di xool nit bi dafa am solo. Nit bi di wax nga koy xool ak ka am solo. Moo tax président Abdou Diouf ak amoon sens d'écoute. Boo toogee jàkkaarloo ak moom nii laa def loxo bi, ñi xam Abdou Diouf loxo bi nii nii di la déglu ba pare di la xool. Moo tax ñu bari kilifa yi dañ daan wax Abdou Diouf daal boo jàkkaarloo ak moom bu la nee jàkk rek nii ngaa def, parce que da lay xool, da lay déglu. Et hier on a écouté le Cheikh Sonko ak beaucoup d'attention et d'intérêt, parce que nous, au-delà de regarder, d'écouter, de donner des infos et cetera, ay sénégalais lañu, dañu yor sunu carte te dafa am ku nu kaa jox, ki nu kaa jox faw nu koy xool. Sénégal foog ñu jàng di xool ki noo jox kan la, di ko déglu, di xool lu tax nu war ko jox, parce que dañ koo dund dundaat ko. Mais man maa wax fii ci sama xalaata bopp ak ci li ma gëm, képp ka taxaw ne France sonal nga nu, baa ko waxee ci kaw, man maay jël sama carte jox la ko. Baa taxawee xool sénégalais yi, xool ñun ñëpp ne France moo nu nar a teg lii ak lii, nga wax ko ñëpp dégg. Lan moo tax yeneen candidats yi duñ ko wax? Toog naa kilifa bu bëgg réew mi, mu ne ma Ousmane Sonko mi xam nga ne gars yi duñ ko jox réew, duñ ko jox réew mi, tubaab bi duñ ko jox. Xam nga loolu c'est grave, te moom candidat la. Waa léegi yow ki taxaw gëm ne moom France mooy fal ba pare ne dafa bëgg yor bopp réew mi, kooku xam nga bu nga ko falee mu jaay suñu réew mi. Kooku bu nga ko falee mu jaay mu tay leenu.
Et malheureusement bëri na ay kilifa biir Benno Bokk Yaakaar yoo xam da ngay toog ak ñoom, ñu naan la: "Booy, tu sais, les blancs, ils sont puissants." Ndeysaan, jël Yàlla teg na leen. Oui, ils sont puissants, oui, et alors?
Complexe.
Et après, un complexe terrible. Mais xarañ xarañ ci xam-xam la bokk. Nan laay def ba naxanteeg ñii ba lijjanti ka? Aujourd'hui, la force que la Libye avait, moom la Algérie nekk di construire, Naboucor. Yaa Seyda, moom la Algérie nekk di construire. Moo tax Algérie lan la def? Lëkkaloo ak Russie, di jege Iran, Corée du Nord ak ña sa des, parce que àdduna bi, l'ordre mondial la dafa nekk di soppeeku. Looloo tax tubaab yi di rey seen bopp ci Ukraine. Ukraine dafa am loo xam ni faw nu wax ko. Ñu ngi toujours ci mbir Ousmane Sonko. Lu tax discours am démb intéressant mooy ni àdduna bi tëddee. Est-ce que xam ngeen ne am na plus de 50 pays, voire 60 à 70 jëm 100, yoo xam ni c'est l'Occident qui choisit le président. Occident ñooy tànn dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi. Xoolal, pour seen ay intérêt, monter ay lobby, instruire ci dëkk ba, ñooñu daal di nekk au devant via des médias complices, ñu fal leen. Et dans le discours de monsieur Sonko hier, man loolu laa doon déglu, mooy kii taxaw xamle ne dañ leen ne tout sauf Ousmane Sonko. Maa ngay dégg yaa ngi may wax sànq naan ma les partisans de Adji Sarr, xaw ma défenseur de Adji Sarr, ñu ngi naan non, non à la candidature de Ousmane Sonko. Yéen lii, loolu du mu jël lii sànni leen ko. Loolu ala yabaate. Yéen da ngeen noo yab sax. Xam nga Sénégal moo toll foo xam ni dafa am ñoo xam dañoo yab Sénégal ak sénégalais yi. Abdou Fall, billaahi wallaahi tallaahi, dafa am ñoo xam dañoo respecté wul.
Ala ruube.
Ala ruube, maanaam joxuñu cër sénégalais yi, c'est-à-dire bon, sénégalais yi nañ leen kii, ñu nax leen et puis voilà. Une fausse histoire, un complot affiché. Tey procureur waroon na woote dans un sens où dañ naan Adji Sarr ak ñi ngeen àndal, yéen bu leen nu fontoo. Certificat médical bi nee na viol amu fi. Nee na yow ba nga amee, parce que Adji suñu rakk la, mais dañu sonn ci wax ji ba nga nekk, ba nga génnee ci ndaw yàgg na mu jeex, nu waxee ko noonu. Après, on nous emmerde avec cette histoire et ça n'arrête pas. Après Sénégal, ñun ñu war a di une partie de la presse tout le temps di cultiver loolu ñu ne ca. Tey kaddu Ousmane Sonko contre la France, ça devait faire toutes les unes, mais kenn ñemewul tudd France, kenn ñemewul titrer sur la France. Ambassade France di ñu def lu bon, kenn nangu kaa bind, parce que si nekk yaa ngi naan non, damay soxla visa, non si il faut gars yi dañ may fichier. Demuñu fa, bëggunu. Am na feneen fu ñuy jaaree pour gis sunu ay mbokk. Dégg nga wax bi? Donc on ne peut pas aujourd'hui, fi réew mi toll, ñuy wax nekk dañu am nekk ci danger boo xam ne ki ñu koy teg mu ngi nii. Non, nu bañ a déglu loolu, ñu bëgg a nekk ci façade. Ñaara mën a nekk: dañuy indépendant wala ñu bàyyi réew mi ak tubaab yi. Parce que nag benn côté aussi, tubaab yi ñoom bi ñu yoree réew mi moo gën li ñuy dund nii. Ah, Yàlla dëgg la bëgg de, li ñuy ñàkk a d'accord ci li noo teg, parce que nit ñu koy tegee mooy lan? Bon, tu es sous ma tutelle, je te protège. T'es pas sous ma tutelle, je te détruis. France noonu lay fonctionner. Ils sont différents des Anglais ak ñenn ñi. Waa léegi kamel noonu da ngay am fula xeex ak moom mu may la jàmm. Su fekkee ab ragal nga, mënoo xeex, bàyyi ko moom mu gérer dëkk bi, parce que bu ko gérer, hôpitaux yi dana set, bu ko gérer, mbedd mi daañu curer canaux yi à temps, ak leneen ak leneen ak leneen. Bonbon dana am ci mbedd mi, larves yi dañuy dee, palu dootul am, ak leneen ak leneen ak leneen. Bu boobaa nag moom la mu soxla ci sunu ay suuf, sunu ay ressources, mu jël di gérer. Waaye lu bon bon dinañu sédd. Waaye des Africains qui gèrent, des Sénégalais qui gèrent, mu gën a yées. Loolu tam problème la. Dina ñëw ci King Fahd léegi nii. Ay tubaab a ko yoroon, sénégalais yi nekkoon fa di dund normal, di liggéey normal. Ab sénégalais ñëw gàddu ko, xeex bañ jox ko, ndax ñun ay sénégalais ñu jox ko mu taal King Fahd Palace. King Fahd buy dem bay inondé. En passant, dinañ ci ñëw.
D'accord.
Mais damay wax benn affaire, Naboucor. Discours ab Ousmane Sonko bi, nañ si bàyyi xel ba baax a baax a baax.
Ba keroog may gis leneen, wala mu wan ma leneen, wala ma njort leneen lu leerul, bu boobaa bu ma demee ca mbañ gàcc ba mun naa kaa bañ a jox sama carte. Waaye ci li ma déglu démb, ginnaaw jàngat ba yàgg loogu, ma carte moom la ma kaa jox, incha Allah 2024, bu deful leneen lu ma jaaxal ci diggante bi. Wax ak dégg nag. Bu defee leneen lu ma jaaxal ci diggante bi, ma dindiwaat sama carte. Waaye si li ma gis démb, ci li ma déglu, Sénégal dafa toll ci guuta goo xam ne Abdou Fall Ngall dañ ko see war a génne. Yàlla ñu Yàlla may fekkee tal. Ousmane Sonko bu fi toogee ñu ne président la, 2 semaine ñett gisul lu mu doy, nu taxawaat waxaat ka ne nit ñi nañu jóg bu mu soree, waaw.
Bassane.